Àdduna incha allahu taala danañ ko dégg, danañu ko gis.
HK TV, la télévision islamique, suñu diine mooy suñu yitte.
Bismillah ikfini أقدار يا الله سعي بقاء بفيك يا الله. يا من له الأمر يا من لا شريك له وسوى ما للوعد لذيك يا الله. وجاتك اليوم يا رمان منتجيا فوزي بما ستوفي دنياك يا الله. أنت رئيم راسي أرجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله. أنت رئيم راسي أرجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. Ginnaaw bi nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di ñaan Asayxi Muhammadul Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér. Ñu jël siwaat fii ci jotaay bi, ci fii ci daaray Baye Moussa Thiam di jaamu xasida yi. Waa HK TV ñëwoon tey doon ko siyaar si, doon ko ndokkel si, du nemme ko si liggéey bu am solo bi mu amal fii ci Touba Ndamatou, ci liggéey bu Serigne Touba ak xasida yi. Ñu jox ko kàddu gi mu nuyoo. Bismillah.
Bismillah, aasubillah, bismillah, in wali Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Maa ngi jiital ak cant jëme ko ci xasida yi, sant Borom Tuba, sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan Sëñ Muntaxa yàgg fi loolu te wér, ñaan Sëñ Cheikh Jëmb Fall yàgg fi loolu te wér, ak mboolem njabootu Borom Tuba gi, ak mboolem seexi Borom Tuba yi. Di leen ñaanal seen liggéey bi ak ñi ngeen ko àndal ñëpp, ngeen am ci ak tawfeex, am ci yokkute, fu ngeen ci bëgg àgg ngeen gis lu kawe seen jot, barke Sëñ Tuba.
Waaw, jërëjëf Baye Moussa Thiam, jaamu xasida yi, ci kàddu yu am solo yooyu. Waa HK TV ñoo fi del si woon tey doon gëstu liggéey bu am solo bi nga xam ne yaa ngi koy amal fii ci Touba Ndamatou, muy sa diggante ak Serigne Touba ak xasida yi. Muy liggéey bu ama am solo boo xam ne bii ne jot na ñu fesal ko ci mbooleem fu waay mën a nekk ci àdduna, man ko gis, man ko bàyyi xel. Laaj bi ci jiitu mooy, Baye Moussa, daara ji kañ la ko door ak ci yan jamono la ko dooree?
Bismillah, ci coobare Yàlla ak nambelam, kattanam ak sañ-sañam, ndimbal si Ahmadul Xadim, yàgg na noo jàng xasida yi, di ko durus, di ko yëkkati, waaye dajale di ko dajale di ko def ci saak, ñu ngi ko tàmbali 1980. En 1980 ci lañ ko tàmbali di ko def ci saak, di ko wecciku suñu kéemtalaay kattan, jës bu mawaaxibu muxaddamaat kanaqan, xasida yëpp rek. Boobu ab saak la laa tollool, waaye 1980 la. 1980 nag boo ko seet ak 2020, 40 at la. Kon foofu lañ ko tàmbalee. Bu nu xëyee suñu place, lu nu Yàlla jox ci xéewal ca la ñuy liggéeyee, li jëm ci addi yi jëm ci njaboot gi, bu ñu ko amee ba noppi, addi yi bu ñu amaat xasida yi, ñu amaati addi yi wecc ko gëtt. Gëtt mooy laj ko lañ, laj ko lañ mooy parfum. Noonu daal mooy doxin wi ci liñ ci fi ñu tollagoon.
Waaw, kaddu yi am na solo. Muy liggéey boo xam ne tey fii mu agsi, muy dafa daa doon loo xam ne xëy na lu ñu lay financé la, wala loo xam ne bii ne yaa ko dem ak sa dooley bopp, wala taalibe yi dañ fi ñëw di ci siyaar si, di ci joxe seenu ñaq.
Waaw, lépp rek sëriñ bi la, borom Tuubaa la, ndax sama bëgg la ak sama pas-pas ak sama yitte nu mën a toll rek. Boo demoon tey ñetti xaaj, maa liggéey ñaari xaaj yi, ndax 1980 ku yëngu ba 2014 laa doo ko dal, dox naa 33 at ci liggéey bi. 33 at yoo xam ne lu ma addiya ju ma Sëñ Tuubaa jox ci sama barab bi may sàkku addiya, lii ci njaboot gi, lii ci xasida yi, lii laj ko lañ. Kon bi ma sëñ xam sutum sëñ soñe bu ne toogal ak léegi juróom-ñaar at dong la, waaye dama daan liggéey.
Daw ma dem ci kenn, daw ma dem ci kenn, xasida yi rek. Sama place lu ma am addi jëm ci njaboot gi, lii xasida yi, lii laj ko lañ. Waaye noonu laa ko daan yëngoo. 14 ak léegi nag di juróom-ñaari at nag, lu fi ñëw ci alxuraan ak xasida yi ak addi yu mën doon taalib ñoo fi indi. Ñi nga xam ne dañoo nangul sëriñ bi te seen la seen poos ñu xam ne sëriñ bi ko moo ñu mën ma cee jàppale ca la leen ci Sëriñ Tuubaa defloo ci barab bi ca lañ tollool. Foofu la waaw, loolu la.
Waaw, jërëjëf, kàddu yi am na solo. Mu mel ne barab bi dañ ci nemmi ko ay kilifa yoo xam ne dañ fi ñëw lu baree bare ak mbokki taalibe yi di jóge fu ne. Ndax jotaay yooyu yaa koy sàkk wala ñoom ñooy dem ba dégg liggéey bi ak am dégg am solo ak liggéey bi ba mu jaral la ñu dagg seeni te ñëw fii ci daara ji doon ko gëstu si? Ak sa diggante ak Sëriñ Amsa naka la demee ba ngeen am relation bu rataxe noonu?
Loolu kilifa yi fi ñëw yëpp, muy sëti borom Tuubaa yi ak seexi borom Tuubaa yi yëpp, seen coobare la ak ndimbal borom Tuubaa ak itam yaakaar fi njëriñ. Ndax barab bi dañu fa yaakaar sëriñ bi, dafa yëg sëriñ bi, waaye woowu mu fi kenn. Koo fi gis muy ku mën doon, muy njabootu sëriñ bi, muy seexi sëriñ bi, njëriñam moo ko fi indi. Xam ne sëriñ bi fi nekk, àll sëriñ bi fi nekk, àll sëriñ bi, àll sëriñ Tuubaa fu mu nekk borom a nga fa. Loolu rek la ku mën doon nag. Sëñ Xamsatu borom Tuubaa moo nu boole ci barke xaside yi, ndax xaside moo nu xamale ci baaxu borom Tuubaa, tawfeexi borom Tuubaa, pàgguteefi borom Tuubaa, jagle borom Tuubaa, xaasi borom Tuubaa, ndimbal borom Tuubaa. Xaside moo nu xamale, moo nu àndale, moo nu lëkkale. Danoo bokk nag tool bu ñuy bayee rek, daje ci tool bi, muy jëwriñ ji ma topp ci ginnaawam, ma def ko jëwriñ, defaat ko jëwriñ ci barab bi. Loolu rek la, waaye man woowuma fi kenn. Sëriñ boo fi mën a gis rek njëriñam moo ko fi indi. Waaye sëñ Amsatu nag mooy ki nga xam ne kii mooy sama jëwriñ, mooy jëwriñu barab bi itam. Sëriñ Tuubaa nag moo ñu boole. Jëwriñ ji nag defuma ko, Sëriñ Tuubaa moo ko def, moo ko def jëwriñu barab bi, moo ko def sama jëwriñ itam. Loolu rek la, waaye ñi fi ñëw ñëpp loolu rek moo leen fi indi, njëriñ rek moo leen fi indi, loolu moo leen fi indi. Waaw, li des moo di amul benn sosuma daayira, woowuma kenn. Ku fi ñëw sëñ bi moo la fi indi. Waaw, suma benn daayira fenn woowuma kenn, ku fi sëñ bi moo la fi indi. Yaakaar fi njëriñ rek ci di ko fi yaakaar ak Sëriñ Tuubaa.
Waaw, kàddu yi am na solo. Mu mel ne laaj bi ñu ci bëggoon te sax tontu nga ci, ndax dafa am ay daayira yu sosu, waaw, dafa am ñu fi ñëw di la proposé xaaj, waaye comme que yaa ngi demee sa ñaq bopp. Loolu mooy liggéey boo xam ne bi ne mën nañoo jàpp ci suñuy xel liggéey bu Sëriñ Tuubaa nangu la, ndax jamono yi 1980 ak léegi du ñaari at, du ñetti at, ay at yu baree bari la. Kon yàlla na Sëriñ Tuubaa gën a yàggal, gën a wéral. Waaye ndax sa digganteeg liggéey bi, ndax da nga ci jànkonteeg ay jafe-jafe? Léeg-léeg nga bëgg jënd xasida te addiya ji du fi ne, wala léeg-léeg nit ñëw bëgg ci téere yi dara, ndax yooyu du faral di la dal léeg-léeg?
Yenn saa yi nag man sama doxin dafa xaw a métti ci côté, ndax ba ma daan xëy sama place di sàkku addiya, na ma daan doxee ba tey noonu laay doxee. Ba ma daan xëy sama place di fa sàkku addiya, lu ma Sëñ Tuubaa ma sànn xéwalal, lu xéwal nga bari bari bari, addiya jëm ci njaboot gi, addiya jëm ci xasida yi ak laaj ko lañ. Waaye su ma ko amut damay sumi sama mbubb dem jaay ko ci marché ba jënd ko xasida, wala sama dàll, wala portable su ma ko jox ma ko jaay jëndi xasida, soo ma joxee ceeb ma jaay jëndi xasida, soo ma joxee pepp ma jaay jëndi xasida, soo ma joxee suukar ma jaay jëndi xasida, soo ma joxee café ma jaay jëndi xasida. Su ma amul xaalis, su ma amee xaalis dem ci ko xasida. Waaye lu ñuy sol, lu ñuy takk, lu ñuy naan, lu ñuy lekk ci lu lew, jaay na ko jëndi xasida ba mu des xasida. Xasida rek laa mos jaay jëndi xasida, waaye lu jaay na ko jëndi xasida te mosuma jaar ci commerce. Wuude laa woon, wuude gi weesu woon wuude gu sew, ndomb ak ndigg, téere daal wu dagg, loolu laa doon liggéey. Sëñ Tuubaa da ko barke rek ci barke xasida yi.
Waaw, loolu am na solo bu baax a baax. Mu mel ne barkeel ko gu Sëriñ Tuubaa barkeel ko moo waral suñu jotaay bii tey, muy loo xam ne xëy na sax duñ ne ay wax la rek, waaye lu bët mën a tege la, ndax képp ku ñëw ci daara ji xam na ne jamono ya nga koy sos ak léegi wuute na. Mu mel ne jamono yi nga njëkkee yor xasida yi ci saak, xanaa ci fan nga njëkk a commencé dajale xasida yi? Waaw, da nga koy defoon ci taabal wala ci baraak wala ci néegu seng?
Maanaam ci saag laa ko njëkk a def, saagu école, saag yu élèves yi di yar, saag yu ndaw boo xam ne mënut a def sax 100 téere. Booba jës bu mawaaxibu muxaddamaat mi ngi wecc ko 4 dërëm, jamono yooyu 4 dërëm la wecc ko, 20 francs. Jaalibatul maraaxib 15, mafaas bi 15, nu daara 60 gën ngaa kawe. Waaye lu may am ca addi ca dëkk ba rek, ca place ba rek, foofu laa koy dugal.
Booba benn néegu ñax la, néegu baraagu sàkket laa yore, baraagu sàkket. Ma daaj ab pont ci laat bi, wékk ci saak bi di ci def xasida yi. Ba ci yàgg ma am ak yokkute, am benn pantre, yóbbu xasida yi ca pantre ba, dëkk ci baraag bi. Ba yàgg ma am ak yokkute, am faux terrasse, jël xasida yóbbu ko ca faux terrasse ba, dëkk ci pantre bi. Ba yàgg ma am ak yokkute, am terrasse, jël xasida yóbbu ko ca terrasse ba, dëkk ci faux terrasse bi. Ba tey lii am. Waaye ci baraagu sàkket laa njëkke woon. Mu doxin wu sew, wu metti, wu tar, di jànkuwanteeg lu ne nag, di dégg lu ne, di daj lu ne, di daj lu ne, waaye lu doxinu yoon wi la. Waaw, xasida yi noonu laa xamee, musuma ko wala ki Yàlla bind nag. Nit mënut am taxaw ni mas naa laa laaj ab jaawartu mbaab seen diidi. Boo fi indi woon tonu xasida yi itam, man amila sha'an fa li nafsi, yaa ko defal sa bopp, sëñ bi la fay, waaye man du ma ko laaj. Li ma ñaqal sama bopp daal moo ma doy. Waaw, barab bi nag barab Sëriñ Tuubaa la, du barab kenn, barab Sëriñ Tuubaa la. Sëriñ Amsatu Mbàkke mooy jëwriñ ji. Cheikh Amadou Khadim moo ko moom, waaye Sëriñ Amsatu mooy jëwriñ ji.
Jërëjëf ci tontu bu am solo boobu. Mu mel ne daara ji mi ngi ko déparé woon ci néegu barak, bu fa jógee mu dem ci pantre, dem ci faux terrasse, ba tey ñu mën a wax ne dañ ko étage. Mu mel ne liggéey bi foofu mu agsi day loo xam ne bi ne doomu aadama moo ñëw financé ko, wala mbokki taalibe ñoo dajale seen addiya rek ñëw taxawal béréb bi ba mu agsi fi mu agsi tey.
Waaw, li ci addi ju ba ñaqal sa bopp moo ko tàmbali. Waaye liggéey bi nii mu toll nii, jëmmi tabax bi ak jëmmi kàggu yi, li ko tàmbali sama ñaq la. Waaye taalibe yi, addi taalibe yi ñoo ko agsi fii ci coobare borom Tuubaa. Addi yi taalibe yi ñoo ko agsi fii ci coobare borom Tuubaa. Bu dee jëmmi tabax bi ak jëmmi kàggu yi, sama ñaq ko tàmbali. Waaye nag addi taalibe yi ñoo ko agsi fii. Waaye bu dee jëmmi xasida yi moom, sama ñaq ci ëpp. Ndax ku dox 33 at doog a toog, boo toogee juróom-ñaari at la, yaakaar 33 at du morom juróom-ñaari at. 33 at lu ma am njël, muy dépense xasida, muy dépense bi jëm ci njaboot gi ak li jëm ci xasida yi ak li jëm ci laj ko lañ ji. 33 at, 14 laa toog, 2014 ak léegi juróom-ñaari at la. Kon xasida yi moom ak Alxuraan ji moom sama ñaq ci ëpp. Addi taalibe yi doog cay ñëw. Waaye jëmmi tabax bi moom ak jëmmi kàggu yi moom sama ñaq ko tàmbali, waaye jëmmi taalibe yi ñoo ko agsi fii ci barke Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf, laaj boobu tontu bi am na solo bu baax. Bu ñu ci toftoo rek mu mel ne ci jamonoy 80 nga ko door. Ñu xool, bu ñu xoolee jamonoy 80 ak ci jamono yi nga toll, xëy na booba li ñuy wax toll nga ci wut alal, ci dajale comme ni ko doomu aadama yëpp di defee. Nga bàyyi àdduna, bàyyi alal, bëggoo oto, bëggoo kër, ne dan na Sëriñ Tuubaa ak xasida yi rek. Mu mel ne loolu moom waxtu ko ndaw defee rek du ñàkk ay jafe-jafe yu mu am ak xëy na ay dëkkandoom wala ay mbokkam. Ak nan nga daan dundee ak jafe-jafe yooyu nga ci daan jànkonteel?
Metti lool, dégg lu ne, daj lu ne, waaye sëriñ borom Tuubaa jaral ma rek. Ndax Sëriñ Fall daa wax ne bëgg wut ama cay topp, bëggoo wutoo am du yomb. May daj lu ne, di dégg lu ne, mu tiir tar lool, tiis lool, métti lool, may dégg lu ne, waaye nag borom Tuubaa jaral ma rek, xasida yi jaral ma. Ndax mbir da lay jaral, yitteel la. Ndax si Muntaxa Yàlla ya dolli kattanam te yàggal ko te wéral ay cëram te guddal fanam, daa wax ni gannaaw dogalu bi Yàlla yitte mooy lépp. Ma am may ko yitte lool nag, mu jaral ma lu ne nag, ginnaaw ba bëgg gi amee ba noppi nag, mu jaral ma lu nekk ma lu ne nag, ma may ko yitte lool nag, moo tax ma agsi fii. Moo tax ma agsi, waaye nag daj naa ci lu ne nag, dégg ci lu ne itam nag. Te li ma ci daan dégg ci ay wax naka su doon noona wala naka su doon ci ay métti métti, li ci ëpp du ay jàmbur. Waaye yoon way doxee noonu, yoon mooy doxee noonu. Kon noo ngi ci doole sant borom Tuubaa baax a baax a baax, ndax fekkoonte bi la dafa nekkoon leneen loo xam ne lii du sëriñ bi kese du agsi fii. Ndax Yàlla moom kenn mënu koo nax, borom Tuubaa kenn mënu koo nax. Kon nag lépp lu xam ne lii yaa ngi koy def te Yàlla rek a tax ak borom Tuubaa, kanam rek nga cay am, yokkute nga cay am, kanam la jëm incha allah. Waaye fekkoon ne leneen la, fekkoon ne leneen da cee rax, du agsi fii. Lépp day si borom Tuubaa, borom Tuubaa képp, borom Tuubaa dong, borom Tuubaa kese, borom Tuubaa rek, borom Tuubaa fàqat, tàmbali ci borom Tuubaa, jëm ci borom Tuubaa rek.
Jërëjëf ci kàddu yu am solo yooyu. Mu mel ne wax nga ñu ndorteel daara ji ak jafe-jafe yi ñu ci jànkonteel moom ak ci fii tey, ba képp ku yor tànkam dugg ci biir daara ji dana xam ne Sëriñ Tuubaa kese moo ci ne. Te li ko sosit du ay caaxaan, ci ay jafe-jafe, ay difficulté yu méttee métti ci nga ko sos. Ndax jamono yi nga koy sos, mën nañ ne comme ni ñu ko waxee rek, ci sa digg doole la la fekkoon. Amaana comme ni ko Jaam Yàlla yëpp yi defee rek, wut teraanga, wut kër ak yooyu yëpp, mënoon ngaa def comme ni ñu koy defee, waaye nga ne dan na sëriñ bi rek ba sëriñ bi fekk si la ci nii. Mu mel ne léeg-léeg danañ dégg sëriñ Amsa di la sant ay liggéey, te comme ni nga ko waxee léegi, te liggéey yooyu mu lay sant bañ ko xoolee xaaj bu takkoo takku lay doon, te wax nga ci si biir wax ne da nga ne toog moo ne la toogal Sëriñ Tuubaa yor la. Ana liggéey yooyu mu lay sant nan nga koy taxawalee ba liggéey yooyu mën a taxaw?
Waaw, liggéey yooyu de sëñ Amsa moom bu ma dee joxub liggéey, sant liggéey moom damaa bëgg dimbali rek ak dimbali ko ànd ak man, waaye dara nekkalu ko ci. Sëñ Amsa Mbàkke moom bu ma ne kaay defal Sëñ Tuubaa nangam, damaa bëgg a dimbali képp ak dimbali ko ànd ak man. Ndax sëñ Saliou waaw juróom daa waxoon ne kaa ñu ànd liggéeyal Sëñ Tuubaa du ci neexal kenn. Kon sëñ Amsa Mbàkke liggéey bu may liggéey la ak fu mu mënti doon ci daaraam yi ak fu mu mënti doon, damaa bëgg a dimbali képp, bëgg a dimbali ko ànd ak man kese. Mas na ma ne nun du nu laaj waaye danañ joxe ndigal, nun du nu laaj kenn waaye danañ joxe ndigal Sëñ Tuubaa. Mas na ma ne itam Baye Moussa, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma du bu ma amee sama itte bopp kenn laa ko sant ku dul yow, waaye su ma la ne kaay def nangam Sëñ Tuubaa moo ma ko wax. Kon sëñ Amsa Mbàkke liggéey bu mu mën a jox mboolem daara ju ma liggéey loo ak bu dee ay xéewal, damaa bëgg dimbali képp ak dimbali ku ànd ak man képp moo ko ci la ko Sëñ Tuubaa def loo. Damaa bëgg dimbali ak dimbali ku ànd ak man képp moo ko ci nekkal, waaye du leneen. Fu ne nag liggéeyloo naa fa, waaye Sëriñ Tuubaa képp la ak bëgg maa dimbali ak ku ànd ak man rek, waaye leneen nekkalu ko ci. La mu am am na ko ba nappi, fa mu nekk nekk na fa ba nappi. Kon damaa bëgg a dimbali ku ànd ak man, ndax kaay liggéeyal Sëriñ Tuubaa moom daa doon daa neex, ndax Sëriñ Tuubaa moom boo koy liggéeyal da lay fay fii fay la fi ñu jëm, barke Sëriñ Tuubaa.
Jërëjëf, kàddu yi leer na tey am na solo. Biñ ci toftal rek muy moo di comme que da ngaa yor métier doon uude, suñu borom tafeexal la nga ne ci xasida yi ba gis jàmbaar Sëriñ Tuubaa muy Sëriñ Amsatu. Bi ngeen jëflantee ba mu ne la toogal xasida yi yor la, suur bi mu la waxee loolu te amul dara lu mu yëkkati jox la ko, ana kàddu googu nan nga ko jàngate ak nan nga ko dundee?
Xanaa metti loolu, waaye ma delluwaat ci borom Tuubaa rek, ndax ba ma ko waxee daara yi maam jaar la ma ne dama ko doon ñaanloo sax booba ni ko ñaanal ma ci sama liggéey bi gën a dox, ndax kenn ku ne la ngay yëngu boo mu gën a dox. Te man booba li may yëngu mooy wuude rek, ndomb ak ndigg, aw ndomb ak ndigg, aw téere, aw dafa dal aw dagg, waaye nag bëgg naa mu gën a yokk nag. Ma ne ko Mbàkke ñaanal ma sama liggéey bi gën a dox. Mu ni ma gees ni ma bàyyi liggéey bi Sëñ Tuubaa yor la, ma sëgg ne canab. Mu geesu ma ni ma bul xel yaar, bul sikki sàkk, bul déngi-déngi, bul jiixi jaaxa, bàyyi liggéey bi Sëñ Tuubaa yor la. Ma sëgg ne canab. Mu ne ma demal ci daara ja di fomp xasida yi di leen xëpp gëtta, Sëñ Tuubaa fekk la fa. Demal ca daara ja di fomp xasida yi di leen xëpp gëtta, te ku ñëw na ko teral. Mooy teranga yi may def nii. Sosu may daayira, kenn jébul wut ci man, te ku ñëw ma teral la. Borom Tuubaa képp a ko def ak xasida yi. Sëñ am su Mbàkke lu leer la wax, demal Sëñ Tuubaa yor la. Sëriñ Tuubaa ni ma yore mooy borom Tuubaa dafa maa boole xasida yi, xasida yi boole ma ak taalibe yi ko nangul. Ci lii laa nekk. Sosu may daayira, kenn taxawul ne ma daayira bi ci daayira Moussa Thiam laa bokk, kenn jébbalu ci man tam nag. Sëñ am su Mbàkke li wax lu leer naa ñu la, demal Sëñ Tuubaa yor la. Sëñ Tuubaa moo ma yor. Sëñ Tuubaa nu ma yoree mooy xasida yi la ma booleel, xasida yi boole ma ak taalibe yi nangul Sëñ Tuubaa, di ma jox ci seen alal Sëñ Tuubaa jooju, ci seen addi jooju ne seen poche ñu ma ci jox, may faj sama aajo, def ci daara ji, joxe ci jox ci njaboot gi, def ci liggéey sëñ bi ak ku ma ci war a dimbali ngir Sëñ Tuubaa. Lii rek la, waaye sosuma benn daayira, kenn jébbalu ci man. Lii rek la. Sëñ am su Mbàkke li Sëñ Tuubaa ko wax loolu, demal ci daara ji Sëñ Tuubaa yor la, loolu rek la ma, loolu rek la. Ba ma waxee ne xaw na am ak jaaxle, ndax xëy xëy bàyyi si métier te kenn jébbaluwut ci, sosuñu lay daayira, nga xëy xëy bàyyi sa métier dem ñëw toog sa kër, loolu lu yéeme la. Waaye nag moom kii ma wax jox ma ndigal li, ndigal Sëñ Tuubaa la ma jox. Wax jooju dafa jaar sëñ xam Sëñ Mbàkke, waaye Sëñ Tuubaa ko wax. Moo tax Sëñ Tuubaa fekk ma fa saasa ci la murid daal di étage daara ji di ma taxawu, lu ma bëgg ñu defal ma ko. Ñoo étage daara ji, addi ju fi nekk ci jamono yi ñu toll nii ñoo ko fi indi. Lu ma bëgg ñu defal ma ci barke Sëñ Tuubaa, ci ndigal Sëñ Amsatu Mbàkke la jóge ci Sëñ Tuubaa, waaw.
Jërëjëf, kàddu yooyu leer na tey de am na solo. Biñ ciy toftalaat rek pour ñu wàcce sunu kàddu foofu, muy mu mel ne dégg nañ ci sa biir wax nga ne daara ji bi nga koy sos xëy na amoon ay jafe-jafe, te jafe-jafe yi ci ëppoon solo muy li nit ñi doon wax xëy na ñi la gën a jege la. Ana ñooñu tey bi ñu demee ba li nga doon yóotu Sëriñ Tuubaa defal la ko ba mu ñëw ci say loxo, naka ngay dunde ak ñooñu?
Xanaa lu ma bokk ak ñoom rek, waaw, ku daan wax wax ju ñaaw lu ma bokk ak yow ngir borom Tuubaa, wan la ni borom Tuubaa fii la ma féete, ñu bokk xëywal li fi borom Tuubaa yi ñu bokk ko, xëywal li fi borom Tuubaa yi ñu bokk rek. Ku daan wax naka su du noona boo dikkee li ma am ñu bokk ko yow rek ngir borom Tuubaa, maanaam kat borom Tuubaa li ma defal ndax lu fi yàgg la, waaye borom Tuubaa moom fekk na ma fi ba tàyyi, dimbali ma ba tàyyi ci barke xasida yi.
Ci ndigal si am sum sañ son bu Yàlla na gudd fan te wér ak njaboot ak ku ko yéene. Waaw.
Waaw, lii kàddu gi ci taftal rek, bu ko defee ñu wàcce foofu suñu kàddu. Muy ñu ngi gis ne ay jotaay fu ne nit doomu aadama mu ngi fay jógee di ñëw di siyaar ci daara ji, muy liggéey boo xam ne mën nañu wax ne Serigne Touba da ko nangu, ndax it ñi fiy ñëw amaana léeg-léeg mbooloo ñëw fi moo xam ne bi sax doo leen yëg, dañ jékki-jékki rek ñëw ngir liggéey bu am solo bi fi nekk, ngir xencu Serigne Touba. Te dañuy wax ne Serigne Touba moom fépp fu mu nekk moom mooy wane boppam. Kon Serigne Touba nekk na ci biir daara ji, loolu gëm nañu ko. Ñu la ñaanal baax a baax suñu borom gën a guddal soo fan, gën laa wéral. Liñ fi tafal rek muy ñun ñi nga xam ne ay ndaw lañ doogu dugg ci buntu àdduna di tuddoo ay murit, nan nga ñuy soññee suñu diggante ak xasida yi? Ndax gis nañ ne kat bari na ndaw ñoo xam ne dañoo jóg dëgmal xasida yi te liggéey ñu amuñu métier. Ana ñooñu ak nan nga leen di soññee ak nan nga leen di ñaaxe bañ agsi fii nga agsi tey?
Waaw, liggéey de moom tuubaa li habdin muridin saadiqin lahumoo bi xidmatin aw bi xubbin aw adiyaati. Xidma daal la suñu baa wax, liggéey bëgg ak liggéey ak joxe hadiya. Yoonu du yoonu wax, yoonu jëf la. Xasida yi baax na loolu macha Allah, waaye mas na maa waxtaan ku baax ki mu ni ma su heure liggéey jotee demal liggéey yi, su heure jàng demal jàng jot demal jàngi. Muy sëñ Amsatu Mbàkke mas na maa wax ci daara jaay ma wax ci néeg ci néegu Yàlla mu ni ma su liggéey jotee demal liggéey yi, su jàng jotee demal jàngi. Moo tout tànk yi ànd ma sañoon tey lii boo gisee may sonn ci àll bi di war àll bi di sonn bëgg rek ku fi jóge ku nekk rek amal njariñ sa amal njariñ sa waajur say waajur. Toj xol yi mooy liggéey, liggéeyee jiitu jaamu Yàlla liggéey. Xasida yi heure am na heure bi ñu ko war a jàngee, waaye fanaanee durus yendoo nelaw te soo amee aajo am koo koy diis, Sëñ Tuubaa digalu ko kenn. Su la métier moo mën a nekk nag ba dem ca ba xat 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 ba mënatoo nag, boo dee jànkatu xasida ba mënatoo dem xëy sa place, xam ne loolu da nga àgg ca boobu niwa. Waaye Sëñ Tuubaa liggéey la wax, jaamu Yàlla liggéey, jàng xasida yi, jàng Alxuraan, jaamu Yàlla liggéey, jàng xasida, jàng Alxuraan, jaamu Yàlla liggéey, jàng Alxuraan, jàng xasida yi. Ndax tàllal loxo moom du ñëpp ko jagoo. Kon man damay ñi may soñ, ñi ma sañ a soñ moo di nan fonk liggéey. Looy mën di yëngu, moo xam da ngay commerce, moo xam da ngay ouvrier nga, moo xam da ngay loo mën di yëngu, fas yéene di sa yëngu te yaakaar si borom Tuubaa. Waaye rek ngàbb xasida yi rek du ma liggéey, ma ko boolee liggéey, man de daawu ma ko def man. Liggéey bi que li muy rëy rëy, li muy tuut tuut tuut, sama ñaq ko sos. Dama koo liggéey de, daaw ma dem place kenn, du ma dem kër kenn. Su ma xëyee ci daara jii dem naa sama place xaar fa Sëñ Tuubaa. Waaye ngàbb sayu xasida yi rek ni damay liggéey, damay jàng xasida, du ma ko boole liggéey, man de daaw ma ko def. Du ma ne kenn waaye daaw ma ko def man. Waaw, xasida yi itam orma, xasida yi duñu ay téere, duñu ay kayit. Xasida yi ay jëmm la ñu ànd ak ruu, di bëgg di bañ, di gis di dégg, di def di dindi. Xasida du ay kayit, xasida du ay téere, xasida ay jëmm lañu ànd ak ruu. Dañuy gis di dégg, dañuy def di dindi, dañuy bëgg di bañ. Kon nañ ormal xasida yi. Xasida foo xamante ne bi la mënoo faa teg sa làmmiñ ne ko daraa sa mar, waroo faa teg xasida. Nañ jox xasida yi orma, nañ jox xasida yi orma, nañ jox xasida yi wàccuwaay boo ci bëggee jëriñu.
Jërëjëf, kàddu yi am na solo. Ñuy am mbégte bu baax a baax ci teew gii ñu fi teewoon. Dañ fi doon sàkku itam, gis nañ ko ba gis lu kawe kawe suñ jot. Kon dañ lay ñaanal Sëriñ Tuubaa gën a guddal soo fan, gën laa wéral ba yéene ji nga am ci sëriñ bi xasida yi nga mën ko matale. Kon dañ lay jox rek suñ kàddu gu mujj nga santal ñu waa Asska TV bi nga xam ne tey ñoo fi ñëwoon fii ci daara ji seet si woon la ngir yaatal liggéey bi. Bismillah.
Kon noo ngi sant xasida yi, di sant borom Touba, di sant Yàlla, di julli ci yonent bi, sant maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan Sëñ Muntaxa yàgg fi loolu te wér, ak Sëñ Amsatu Mbàkke, ak Sëñ Alaaji Mbàkke, ak Sëñ Musaa Xasaayit, ak Sëñ Modou Lo, ak sama soppe yépp. Waaye di sant nag waa Asska TV ak mboolem mi ñu ko àndal ñëpp. Yàlla mi nga xam ne mooy nangu ñaan ci barke borom Touba, mu nangul nu ñaan yi fa ngeen bëgg àgg ngeen weesu ko. Bu ngeen jógee fu ngeen dëgmal na leen fa Sëñ Tuubaa jiitu. Lii ngeen di tàmbali nii na yaatu yàkkaliku tànn ngërëmal sëriñ bi ba kenn ku ne gis sa bopp barke Sëñ Tuubaa. Léegi itam dinaa nag beral cant nag sama soppi bopp yi, ndax sant dafa war. Sant gi bi ma sant xasida yi, sant borom Tuubaa, sant Yàlla, julli ci yonent sallallahu alayhi wasallam, sant maam Cheikh Ibrahima Fall, sant sama ñaari waajur. Dinaa sant Sëñ Amsatu Mbàkke bu wér, balal ko cant.
Ak mboolem njabootu borom Tuubaa gi, ñaanal Sëñ Muntaxa yàgg fi te wér ba naali waajuram ya mu àggale ko, àggale naali kilifaam ya, naali boppam, àggale ko ci sagom te ñu ànd ko moom. Te ko ñaanal sëñ Cheikh Jëmb Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, ak mboolem njabootu borom Tuubaa gi, ak mboolem seexi borom Tuubaa yi, ak mboolem sëti borom Tuubaa, ak mboolem ñaam ngërëmal borom Tuubaa, ak mboolem saadixi borom Tuubaa yi ci barke màggal borom Tuubaa gi. Ah, sëñ Mor Gay nag ca France daf maa taxawu lool, di ma di ko sant. Di sant sëñ Mor Ngiraan ca Touba Italie, sama doom joxane ji musuma jéppi, musuma mere, musuma miccatu, musuma ni xaaral. Sëñ Mor Ngiraan ca Touba Italie, mu ngi dëkk Ngiraan ngi ci Touba, waaye Touba Italie lay sàkku addiya. Waaye sëñ Mor Gay ca France ak sëñ Mor Gay, sëñ Mor Ngiraan ca Touba Italie, ak sëñ Sànnoosi Jaxate ak sëriñ Yuusufu Mbuub ak sama soppi bopp yi, mënumaa lim ñëpp na, ndax koo tudd turam mu ni Baye Moussa tudd ma. Waaye ñëpp la yéene tudd, ñëpp la yéene tudd. Yow sëriñ sëy mii di sama doom, ànd ak ñii di liggéey liggéey bii ba tax nga sos lii, yaa ngi ci biir cant gi. Sëñ Masseer Diouf, sëñ Cheikh Diop, sëñ Mass Thiam, di sant mboolem sëñ Faasa Joom, sëñ Fallou Mbodj, sëñ Xaadim Gay, di sant mboolem sama soppi yi nga xam ne ñu ma jàppale ci liggéey bi ngir borom Touba, muy góor ñi ak soxna yi, ku ma tudd ak ku ma tudd yaa ngi ci biir cant gi. Wallahi alxasim. Di sant sëñ Massayer Diouf, di sant bu baax a baax a baax a baax sëñ Lamine Mbégere, di sant sëñ Daam Alaaji Daam Géey. Ñi may jàppale bari na te borom Touba tax, ñi jàpp ci liggéey bi te borom Touba tax bari na. Waaye nag ku ma tudd sa tur da ngay jàpp ne dama laa tudd, fekk na fàttewuma la. Doomu aadama moo ma tudd rek, waaye ñëpp laa yéene tudd, muy góor ñi ak soxna yi. Waaw, mboolem sama soppi bopp yi ñëpp. Waaye nag ñi ma njëkk tudd seen tur yi mooy Moor, sëñ Moor Gay ak njabootam ca France. Suñ këllëre dafa yàgg lool, 20 at yu teg, te musuma jéppi, musuma ni Baye Moussa Thiam lii te mënuma ko tey. Taxaw na ma ci boor bu ne, mooy sëñ Mor Gay ca France ak njabootam, sëñ Xaadim Gay, waaw, ak sëñ Mor Ngiraan ca Touba Italie. Lu ne defal na ma ko. Saa bu ma ko wooyee ni ko nangam rek baate tontu la ak njabootam ak sama soppi bopp yëpp, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi. Te Sëñ Tuubaa doo ko tax nag ak xasida yi ak sama njabootu bopp nag, am di caam ca Espagne. Macha Allah, tubaarkàlla, ñun ñëpp maa ngi leen di sant, di leen ñaan, di gërëm barke Sëñ Tuubaa.
Jërëjëfati Baye Moussa ci kàddu yi am solo yooyu. Ñuy santaat Yàlla bu baax a baax, di santaat Serigne Touba, ñuy ndokkeel mboolem ñi doon teewe jotaay bi nga xam ne moom lañu amaloon fii ci daara xasida yi, fii ci kër Baye Moussa Thiam ci Touba Ndamaatu. Waa Asska TV doon fi amal jotaay, ñëwoon fii doon ko nemmi ko, doon xool ci liggéey bi. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, mboolem koo xamante bii ne rek yaa ngi toogoon di ñu teewlu, ñu ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal Serigne Touba gën a yokk saw fan, gën laa wéral ba yéene ji nga am jëf nga ko matale. In uridu ila islaha mastatatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
ألا ألاقي درا منك يا الله أزاري ملاسي.
Laabiire farata ak sunna Sëriñ Jiidi Jaañ, jotaayu fàttaliku ak boroom xam-xam yu mag yu nekk fii ci Njaañ te ñëpp ràññee leen. Waxi Sëriñ Tuuba, Sëriñ Saalihu Gay, wareefu jigéen ñi, soxna Binta Kobar. HK TV, la télévision islamique, suñu diine mooy suñu yitte.